Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sang bi, li ngay leerlu ci liggéey bi, li ngay leerlu ci liggéey bi mooy lan am yëg-yëg ci liggéey bi ak sëriñ bi nga xam ne moom lan àndal mu indi nu ci tool yi, lan mooy yëg-yëgam ci liggéey bi, moom nga nuy laaj. Moom pas-pasam ci liggéeyub Sëriñ Touba bi moom mooy saa bu déggee ndigalul sëriñ bi rek amatul lenn loo xam ne nii moom lay bàyyi xel, du doom, du soxna, du taalibe, lu dul pas-pasam mooy bu sëriñ bi nee tool ya rek daal dina wéy tool ya. Li ci desin mooy képp koo xam ne moom lay àndal, nga xam ne moo lay jox ndigal, saa boo bëggee wax lenn loo xam ne nii gëm na ko, na nga ko fekk ca tool ya ci liggéey boobu. Ba tax na jëmm la joo xam ne nii fi mu teg ndigal, jàpp naa ne doomu aadama ba fi teg ndigal yombut. Fi mu teg Cheikh Mouhamadou Moustapha, yaakaar naa ne ku ko fa teg yombut. Kon loolu laa lay tënk, ndax danoo am jëwriñ joo xam ne nii saa bu nu àndee moom la sëriñ bi jox ndigal, kon muy sëriñ Xaadim Touré. Kon damay tënk foofu wax ji sëriñ Xaadim Touré, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. A bokk yi, noo ngi taxaw fii ci kanam Serigne Cheikh Ahmadou Dieng Diompi Ibnu Serigne Mamad Matilaay Dieng, di jàkkaarloog bokk yi nga xam ne ñooy sàkku ci moom ay kàddu, di leen waxal pas-pasam. Ginnaaw bi sëriñ bi joxee ndigal, mu jaar ci jëwriñam ba Serigne Mbacke Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh si. Moom Serigne Cheikh mi daal fi mu teg tànkam, damay wax di répété rek la nga xam ne waxan na ko ba Serigne Mbacke Soxna Lo wàccee ab liggéey. Wax jooju répété wu na tey, ndax dafa waxan ne daal nangu na ci dogalub Yàlla ne Serigne Mbacke Mohamed jant la boo xam ne bu solo, waaye nangu na ci dogalub Yàlla yi ne Serigne Moustapha Mbacke Mohamed jant buy fenk la. Daal di wax ne jant buy fenk nag dana sawarloo jàmbaar ju nangoo liggéey. Loolu nag wane na ko ci tool yi, ndax jëpp yitte joo xam ne yittey boppam la, joo xam ne yitteem la, joo xam ne ci àdduna daf koy laaj wala mu seq ko ak i bokk, maase ne bàyyi yëpp dëgmal bëggug sëriñ bi. Ndax fomm na fi ceetuk doomam, fomm fi ak ceet goo xam ne daf ko waroon a joxe muy doomam ji jigéen. Yëpp nag day wane rek di jàngale ak taalibe. Bépp taalibe boo xam ne it yilif na la, li mu man ci jox la kàddoom ci ndigalam jox na la ko, nga bàyyi la nga nekk ñëw. Ndax dafa wax ne képp koo xam ne la nga wax ci sa diggante ak moom dëgg la ci yow, foo mën a nekk bàyyi ko te ñëw fekk ko ci tool yi. Loolu nag du ma ne ñëpp doxe nañ ko, waaye ñi ëpp te yaakaar ko doxe nañ ko ba mbooloom ñëpp ñu ngi ci tool yi, te amuñu genn kàddu wala benn ndigal bu ñu fi jógal lu dul ndigalul sëriñ bi. Li ko fi dugal daal moom sëriñ Cheikh mi moo ko fi génn. Ànd na ak ay magam di ay bokkam, ànd ak ay rakkam ci jigéen, ànd ak i jarbaatam, ànd ak i doomam, ànd ak mboolem taalibe yi ci góor ñi ak jigéen ñi. Wàcc lal yi fas yéene ñëw dugg ci tool yi di liggéey ba keroog ñu jot ndigalul wàcc. Loolu mooy li nga xam ne mooy pas-pasam. Yàlla nañu ko Yàlla may ci barke Sëriñ Tuubaa.
Aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci sàkku gi ngay sàkku suñu kàddu. Daanaka li ma war a wax ñoo sëñ bi moom ak Xaadim Touré mi ñoom wax nañ ko. Kon kàddu yi ma ci kii yëkkati du bari, dama koy tënk rek. Nun daal noonu ñu ko waxee, li ñuy diglu ci sëriñ bi mooy bu diglee waaw rek lañ cay teg, amuñu leneen luñ ca war a teg lu dul waaw. Waxi sëñ bi daal waaw, bu ko defee jëfe, loolu rek mooy sunu pas-pas. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.